Ci réseaux sociaux yi ñu ne Betty ak Baye Ndiaye tas nañu. Ñu jékki-jékki ñu ne tas bi lu ko andi, 3 heures du matin Baye Ndiaye dafa fekk Betty patati patata di wax ak benn footballeur bu tudd Vito. Baye Ndiaye daal di koy bule mu génn kër gi. Bañ ko dégloo nag, comme ñun ay mag lañu, du ñu ñëw rek commencé taf Betty naan Betty li nga def ñaaw na. Déedéet, dañuy gëstu parce que nekkuñu réew ma, ñu ngi bitim réew. Ñi ko wax tamit nekkuñu réew ma, ñu ngi bitim réew. Ba nu gëstoo, ñu yëgal ni que li ñuy wax ci TikTok bi yépp dara du ci dëkk. Mooy lan? Mooy Betty da doon wax ak ko tudd Vito, jëkkër ji daal di pirater comptam. Loolu yépp ñu yëgal ma ni que c'est archi faux. Si laa ñëw leeral samay public, sama ay followers ñi nga xam ne man rek la ñuy déglu. Bu ñu déggee feneen day ne fii Kali waxul du ñu gëm. Kali daal di ñëw ne leen képp ku wax waxu WhatsApp am na seeg waxu audio, c'est pas vrai. Bu waxu audio amoon, waxu WhatsApp, nañ ñu génne les preuves. Audio fu Baye Ndiaye waxee loolu ci gémmiñam ñu dégg ko, wala ki nga xamante ni gis na ko ay audio la mu filmer ko, gis ne ko Baye Ndiaye moo piraté, mu andil ñu ko, ñu daal di gëm. Parce que woykat bi dafa ne bul dégg daal di gëm. Dama bokk si ñooñu nag, dégguma rek gëm. Bon, coow li ne kur bañ ci live, yeneen nit tamit live leeral dëgg ne li ñuy accuser Betty yépp amul. Si la footballeur bi ñu jiinoon bi sax Vito, si la ñu ne Jurbel la dëkk, am ñu dëkk Jurbel sax ne Jurbel amul footballeur bu tudd Vito. Benn waa Jurbel génn nañ démentir. Mais Vito ndayu mbill bi moom si boppam bind na, publier na si compte Sinapam ak si compte Instagram am, daa di wax.